D'accord, ba tey ci campagne bi, imam, seetlu nañu ay violence yoo xam ne am na violence entre pouvoir ak opposition, mais violence également ci biir ñooñu opposition. Mën nañu citer le cas de Thiès ak li nga xam ne moo ko wër yëpp, coow yi am diggante pro Sonko yi nee nañu ak pro docteur Babacar Diop mi nga xam ne c'est sous la bannière de Yewwi Askan Wi, ci la nekkee maire bu Thiès. Donc daal dinañu am jafe-jafe ñoom itam ba ay coow am fa. Kaolack également, Benno Bokk Yaakaar jot nañu sànni ay xeer waa Yewwi Askan Wi. Te gis nañu ne également que foofu itam jafe-jafe am na fa. Violence yi de manière générale, di wër campagne bi, yoon la wala du yoon, ak lu ci war a doon taxawaay?
Man du ma ko cautionner, violence, verbalement ou physiquement ou moralement. Mais lu ci mënti am tamit, nañu seet responsabilité ci ka mu tobbee ci loos. Li ma jot a suivre Kaolack, du ñu rafetlu nit di jóg di dem ngay topp ci gannaawam. Beneen, mais dafa am lu jiitu kii nu ñu koy tuddee ci violence verbale yooyu. Tey jii ñu ngi jëm Matam. Déjà gaa ñi départ nañ ko, émission bi moo fi naroon a bàyyi. Ñu ngi dem Matam, mais Matam lañ fa wax avant élection yi mu ngi fi tege. Est-ce que ñun war nañ taxaw, kenn di taxaw naan fii sens interdit la? Commune Mermoz Sacré-Cœur, ñun terewuñ ko kenn. Fii la Macky Sall dëkk. Mais moo suñu gis wala ñu dégg Barth wax ci jëm ne fii kenn du fi dugg. Déedéet. Barth la muy wax mu jëm ci wàllu politique, mën nañ ko ko nangul ko, mën nañ ko ko ñàkk nangul. Mooy ni xaj na teg nañ ko lu teguwul, mu ne loolu bu wàccul élection du fi am, campagne du fi am. Mooy nar la xañ nga nekk candidat. Mais bu ñu demee nag ba nga xamante ni candidat yi yëpp xam nañ leen, ñu ngi génn di dem, yow nga tendre sa micro yore ko, maa ngi ne maa ngi xaar ba ngeen ñëw fii nga xamante ni fii mooy sama fief, muy Agnam wala muy Fuuta, ba kenn dugg fi. Mais danaa seet ba xam Farba day dëggal waxam wala du ko dëggal. Bu dee góor rek na dëggal waxam tey. Danañ seet ba xam moom da daan riiti wala boog moo yilif léegi Fuuta wala yilifu ko.
Loolu narul indi ay affrontement?
Mais su boobaa nag, ku nekk na jël responsabilité nu golo xam boote doomam. Ndax nag réew mi du ñu nangu ñu naan fii kii du fi dugg, fii kii dana fi dugg, du fi mos a am. Terewuñ kenn mu dugg commune Mermoz Sacré-Cœur, terewuñ kenn mu dugg Casamance.
Mais libre circulation droit la sax ci citoyen bi.
Merci, merci, raison de plus. Kon bu taxawee moom en personne, mu am cër ci Macky Sall, am cër ci soxna si Macky Sall, am na bêtise yoo xamante ni bu koy wax ak di menacer, bay ñàkk tooy xëpp di fomp. Mais bu génnee war nañ ko woo ci ruq ne ko retirer sa mooy. Mais defu ko. Na dëggal boppam rek tey Matam, na dëggal boppam rek te mu gëm ni waa Matam moom la ñu àndal. Su boobaa danañ xam kii ak kii ba xam moom Sénégal bàyyi ma ko moom wala ndeye ma ko moom. Waaw. Foofu laay waxee. Beneen bi ci des, li jëm ci Kaolack, rafetlu naa li président Ousmane Sonko def, ndax dañ ko dëggal ndëggu sërëx ci kër Mawlana Cheikh Mahi Niass. Mais gis nga lii wone ni moom lu dul jàmm wutu ko, lu dul jàmm dox ko, waaye nag da ciy boole fulla ak fayda ak jom ak caractère ferme. Nan la def bi ñu tëralee seeni plan pour ñu indi ko foofu? Ñu ne waaw, voilà, Ousmane Sonko ngi nii jaxase na kër Baay, mu ngi dugg, mu ngi fi indi fitna. Lan la def? Daf ni militants yi: est-ce que gëm ngeen ni li ñuy nam ma am Yàlla danañu ko jox? Ñu ne waaw. Mu ne: est-ce que gëm ngeen ni ñoo bokk patriotisme gi ñu nekk? Ñu ne waaw. Mu ne: xaar leen ma fii ma dem te ñëw. La yonent bi àtte woon ña doon jàppante ca Kaaba ga ba ñuy dóor xajarul aswad, moom la Seydina Ousmane appliqué ci lii nga xamante ni moo di fële ca Medinatu Baye. Bu ko deful woon, fitna mën na fa yow, parce que préparé woon nañ ay ñi ñuy tuddee gros épaule la, xamu nu ñu leen tuddee.
Gros bras yi.
Gros bras yi, tasaare leen ci biir Medina Baye pour bu ñu ñëwee xeex mën fa am, ñu ne moo fi indi violence. Mu ne leen: xaar leen mu ma ñëw. Gaañu ne ko samaan wataa, mu dugg ndànk dem ziyaara sëriñ bi, sëriñ bi jox ko la mu koy jox, mu génn ndànk dem. Loolu c'est à dañ ko war a saluer. Dañ ko war a yëkkati, dañu war a wane loolu ci image su écran yi, wane loolu ci image su télé yi, ba ci RTS. Loolu daf ko waroon a génne. Moo gën ñu nekk di ñàkk fayda ci problème mu Ousmane Sonko seppi na suñu micro teg ko fële. Et c'est normal parce que tëddewu njaaxaan. Bu ñu tëdde woon njaaxaanaay, kon Ousmane Sonko du seppi micro sànni ko fële. Dama ko gis en Arabie Saoudite, mais dama tëb tàccu, julli ñaari rakka, ñaanal président Ousmane Sonko.
Mais anam bi mu ko defee, imam, anam bi niroowul ak beddi boo xam ne de façon publique.
Waaw, xam nga tey de façon publique, bu ñàkk kersa lañ ko naroon a def.
Ah bon?
Est-ce que yëg nga ko, Abdou Khadre? Dañu naroon a dem ba egsi, Ci fi ñu leen waxee ne nañu teg waxu Ousmane Sonko, ñu ne ñu bind écriture ne comme que éliminé nañ ko ci rang bi, amul droit pour wax, amul droit pour génn ci suñu écran.
Du candidat maanaam.
Yakiiduuna kaydan wal ilaha kaza yakiidu kaydan, te mooy dañ doon pexe. Ousmane Sonko gën leen a jiitu ci ay pexe tege, moo tax mu ne roccet ni bii moom nañ ma ko tegal fële. Mais ñoom, Ousmane Sonko du candidat. Ousmane Sonko bokkul ci liste. Nga indi tendre ko micro. Naa fekki nañu wax ci loolu. Ku bokkul ci liste, loo koy tendre micro RTS? Nit xel du jariñ lu dul xalaat. Moustapha Diakhaté, Ousmane Sonko bokkul ci liste yi, éliminé ngeen ko. Mais yaa axi, ngir Yàlla ak jëmmi yonent bi, lu ngeen fa yóbboo seen micro? Bokkul ci liste bi, du ngeen ko génne. Mais def leen ko comme Khalifa Ndiaye mu doon caravane biir maire moo Sacré-Cœur, du ngeen ko yóbbul micro RTS parce que du candidat. Ngeen yóbbul ko micro pour tendre ko piège. Yàlla toroxal leen, mu seppi seen micro, won leen ni ay naafeq ngeen, du ngeen dara. Du employé yi nekk RTS de. Mais njiit la.
Def na précision bi d'ailleurs.
Mais mooy njiit li la ñuy wax, njiit la la. Tegale bool bu jubee, bool ba nekk ca taat wa moo jub, mais bu dëngee rek ya ca des dañuy weng. Yàq na kër googu. Am na ñu ci daan ruus sax, am yeneen yu ñuy def, donte ñooñu sax ay nu mu tuddati nañ, mais kii dafa ñëw wane ci ñàkk kersa goo xamante ni lii xew ci réseaux sociaux yi, bu Macky Sall joxoñ benn doomu aadama, na joxoñ ki nga xamante ni moo jiite RTS. Lii nga xamante ni Macky waroon na ko am. Non, am na loo xamante ni am conseil yu ko mat, ak ministre yu ko mat, ak directeur yu ko mat, dafa am solo ci
Mais est-ce que parloo gu tar gi nga xam ne mooy jiite seeni acte, est-ce que loolu aussi nekkul li nga xam ne?
Mais moo waral lii tey RTS bu ñu ci doon gis suñu bopp ñun opposition bi. Kon CN bi xaj na lee du egg fi mu egg. Mais lu la may tey jii ma dem ba Arabie Saoudite tey, man gestu gis ay ñoo xamante ne ay étudiants lañ nekk Arabie Saoudite di fa jànge, ñii nekk ci yeneen réew, ñu gestu na ma gis nañ say image à travers Sénégal 7. Ñu ngi lay encourager. Mais boo RTS defoon la mu war a def, kon tey du ni mu demee du ko demee. Waaye yow yaa ngi fay nit, Yàlla di taal nit. Léegi nag yow kii du candidat, nga ni du candidat, nga dem. Mais Abdou Khader yeema bu fekkee li may wax du dëgg. Kii du candidat, te candidat yi la ñu war a yóbbul RTS pour ñu couvrir seen i meeting ak seen déplacement. Kii du candidat, nga dem sampal ko micro. Ñaari piège laa ci gis. Mooy ni doonuñu ko woon teg ci RTS. Beneen bi ci des mooy taxaw nag génne photo bu ne wat ne Ousmane Sonko de toujours mu xas RTS, waaye ma nga ne téye micro RTS. Loolu duñ ko mos a am. Fu ñu fexee la Ousmane Sonko, Yàlla toroxal leen. Te day dem ba law ci ba muy dem di togg ci chaise ba, ca fauteuil ba, te Yàlla na ko Yàlla def.
D'accord. Alors ci violence yooyu, pour terminer ci imam, gis nañu confrontation yi nga xam ne dafay am diggante candidats yi wala bokk les pros des candidats là. Am na ñoo xam ne proposé nañ que état bu Sénégal jël ay responsabilités am, déployer ay forces de défense et de sécurité pour sécuriser les différents candidats. Ànd nga ci solution
Mais du ko def, même bu rafetee mooy yoon. Loolu bu ñu signé la depuis jamonoy Abdou Diouf. Abdou Diouf daf ko respecté woon. Abdoulaye Wade respecté ko. Mais Macky Sall daf ko indi, fekk xale ko, dàq ko ak ñi yore ay yat ak yooyu. Léegi moom police wala gendarme sax doyatu ko, moom en personne. Doyatu ko buy génn. Doyatul ay élément bu ñuy génn. Lan moo leen doy? Dem recruter ay mbër wala ñu recruter ay, ñu baal ma sax, du ay mbër, ñu jéggal ma ci kàddu gi, mbër yi nañ ma jéggal, dem recruter ay nit ñu yore seen i yat.
Ay gros bras daal.
Waaw, ñu yore seen i yat di dugg. Xoolal la xewoon Matam, def nga ni xamu Fuuta dana xewaat. Du mos a xewaat. Yore yat di taxawaalu nii, fii lañ ko mos a gisee. Kooku respecté nga sa police. Ñoom sax dañuy bëmax gendarme yi. Mais am na loo xamante ni nag bukki bu yabee ponkal ca doxin wala homme de tenue ñoo doyadal seen bopp foofu, ñoo suufal seen bopp foofu. Am na loo xamante ni man sa sécurité maa koy gérer, keneen du dox ci diggante bi. Mais nag boo melee ni ki nga xamante ni mooy njiit li, mais wala li arab di wax naan bu njiit demee ba dëng, ña koy topp di ko superviser wala ñu koy doxalal, bu ñu jubee ci Yàlla la. Waaye du ci njiit la.
D'accord. Alors ci ba tey ci campagne bi imam, maintenant dañuy dugg ci li nga xam ne moo waral campagne. Xam nga bu ñu nee élection mu ngi ñëw, nga bëgg a dagaan baatu askan wi. Dafa am looy teg sur la table pour ñu am conviction ni kii kat bu ñëwee dina am lu mu ñu mën a defal. Donc nañ ko tànn. Mais ci tànn boobu ñuy wax programme wala boog dans le cadre des législatives ñuy wax contrat de législature. Gis nañu ne ñaari liste ñoo ko fi proposé. Muy Bokk Gis-Gis ak Aar Sénégal.
Yewwi.
Yewwi ba tey dégguñu ko.
Ah kañ.
Ah bon, mën nga ci ñëw kon.
Waaw, bëri na. Ousmane Sonko wax na ci wàllu pétrole. Dem na Tambacounda. Wax na fa ci wàllu mbay meeg napp gi, dëgg ma naan mbay meeg napp gi sax, wàllu sàmm geeg yooyu. Ba wax fa kilo yàpp lu mu war a jar ak yooyu. Am na yoo xamante ne réforme yu koy dindi la. Ba tegaat fa, wax na ci Sabodala. Kon loolu mënul weesu programme. Bu dee monsieur le maire Barthélémy Dias dugg na ci gaz bi, dugg na ci Ndakaaru ni mu tëddee, ak nan la ñuy def ba Ndakaaru mel na mu waroon a mel, ak mébét gañ ca amoon ba Senghor naan Dakar sera comme Paris. Sera comme Paris ci ay construction, mais jikko yi ba léegi ñooy raw Paris. Yooyu yëpp mu ngi koy wax ci biir campagne am. Certes nekkuma fi woon, maa ngi woon Arabie Saoudite, mais maa ngi leen doon suivre de près. Yooyu nag moom la ñu soxla ci campagne, waaye du campagne yu dem naan bu ngeen ñu falee député danañ leen xëccal courant fii, danañ mais ban député moo mën a taxaw di indi yoo xam ne def nga ni lii li ndaw soosi di def ak ñi mu àndal, loolu campagne la? Loolu du campagne législative. Campagne législative dafa am jagleel, campagne municipalité dafa am jagleel, campagne présidentielle dafa am jagleel.
Ñoom Bilan Macky Sall la ñuy campagne de, doyul wala?
Non, kan bilan Macky Sall ñoom ci seen bopp?
Oui.
Waaw, du ñoom nee nañ bilan bi doy na sëkk. Xam nga lu ñu waroon a def? Dañu waroon a taxaw rek ne bilan bi lii ak lii la ci wàllu Assemblée nationale. Osé nag wax dégâts yi, booy wax li nga xamante ni da nga ko def ci lu baax, waxal lu bon li nga def. À plus forte raison nag lu bon li nga def biir assemblée gën a ëpp que lu baax li. Votel loi boo xamante ni dafay tere mbirum góor jigéen, ka ko wax nga jël ko tëj ko kaso, ne du ma ko voté, nga nekk bàjjenu góor jigéen ñi. Alors loolu xew na fi. Jël xaalis ba pare di ko luxus, xaw ma luxus la ñuy tudde, xaw ma ñuulal ko ba pare bëgg ko raxas. Te nga nekk député, ñu jàpp la, ñu lijjanti loolu teg fi. Loolu am na ci biir assemblée.
Faux billets yi.
Jël li nga xamante ni mooy passeport bi nga xamante ni moom la ñuy nawee suñu réew yépp, ku wàcc ñu mën la sargal, dugal la salon d'honneur, tàllalal la tapis rouge. Loola moo fooyu xobu garabu niim ñoo yem ci bitim réew tey, ndax ay député yoo xamante ni ñu ngi ko jël, doyaluñu seen ngor gi ñu leen jox ci la ñuy fayu ak carburant bi, waaye déedéet, dañuy jéem a trafiquer pour wut lu ñu amee ay château yu kenn xamul. Abdou Khadre, assemblée bi moo fi romb ak assemblée boo xamante ni da ngay taxaw ne man oo ma xalaat, oo ma rétroviseur, oo ma droite, oo ma gauche, oo ma en avant. Benn xalaat rek laa am: lu Macky Sall wax moom laay wax, lu mu waxul waxuma ko. Ak taxaw ci assemblée naan sama jaas yi jege na ma, ma nga ne di jamais vu. Ku yeewoon président Senghor wax ko ko, dana ni déedéet, lii mosta am te du am Sénégal. Mais indi nañ ko, installé ko, instauré ko Sénégal.
Est-ce que mun ñu ko qualifier ak ñàkk weg askan wi nga xam ne moo la fa teg?
Mais waxuma ñàkk a weg, ñoom jàpp ñu ne askan wi moo leen fa teg, parce que askan wi tegu leen fa. Askan wi def nañ lañ war a def à travers ba ñu ne dañuy voter législatif. Mais ki nga xamante ni moo yore bigam toog ca taabalam muy Macky Sall, mooy rëdd kii dana dem, kii du dem, kii dana dem, kii du dem, par raison politique. Mais bu ñu xoolee tey jii ngay directeur, bu ñu xoolee tey jii ngay député, xoolee li Yàlla def tey, li Yàlla defal nàkkal li ñuy tuddee Yewwi Askan Wi. Seen liste nationale du dañ ko éliminer. Léegi ban liste la ñuy demee fi mu ne nii? Titulaires yi xaw ma suppléants yi, pardon.
Suppléants yi, oui.
Léegi titulaires yi éliminé nañ ko. Tey ñooñu ñu doon yaakaar ni tey ñoom ñooy war a toog ca kanam régler affaire yi, Yàlla ne leen du ñii, jël leen ñii nga xamante ni peut-être amu leen ci ñoom yaakaar te ñu nekk ay xaleel. Su ëllëgee ñoom ñu mën a taxaw biir assemblée, xoolante ci bët, loi yi ñuy war a voté ñu voté ko. Moo tax ñu ngi ñaan képp koo xamante ni yaa ngi ñuy dégg à travers Sénégal 7, ci campagne la ñu nekk, nañu jël lu ñu mënti am, nañ ko xëpp ci liste bi nga xamante ni mooy liste Yewwi Askan Wi, mooy liste bi nga xamante ni éliminé nañ ci président Ousmane Sonko. Alhamdulilahi rabbil alamin, dañ ko defal li gën, terewul wane na ngoram. Am na ñoo xamante ni bu doon ñoom la, dañuy toog seen kër ne nekkuma ci tête de liste.